Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simule xuy gon jox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yégle kaay gi ne Allah ku bër duuma leen nëbb leen li pla di tegal ci table ji déglul yooyo ca place ub Cambérène. Yëgle kaay gi ne moom koy doxoon dafa di fa promener ci jëm boppam daa wóorul. Yëgle kaay gi naan man benn waaye dee génne di doxantoo ko féexlu. Yëgle kaay gi ne kañ la loolu? Mu ni ma le 23 juillet ci guddi jàpp le 24. Yëgle kaay gi naan man waaye ci jëm boppam di jël air, jekki-jekki rek ñaari nit daal di ko attaqué. Naka lañ ko attaqué? Yor ay paaka. Da ngay seet lii rek, jàmbaar la de, taxaw ni day jàmbaarloog ñoom ñaar ñëpp, yuuxuwul, wootewul, deful lenn, taxaw la def laa la wax, jël ay loxoom dank. Yëgle kaay gi ne yemu ca, di jéem a jàmbaarloog moom, gaa yi jam ko ca bopp lañ ko jam ak loxo ya. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéema te doy waar. Naka la nag gaa yi nga xamante ne ñoo doon romb xam ne ñii dañuy agressé waa ji, ñu daw ñëw. Naka la ñu yëg si rek fekk na yóbbu nañu aw téléphone am daw. Yëgle kaay gi ne mbooloo ma bir di bir di jàk tërti tërti ja di daw di nal nali, topp leen topp leen ba ni ci nipp kenn woo pop pop, dañ koo jàpp, dañ koo wullee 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 wulli ban koy toggalum xewar. Laataa takk der yee yëg si waaja laa la wax lanu ko fëgg. Hey, demoon na ba réccu laa la wax lu mu doon sàcce. Yëgle kaay gi ne takk der yi ñëw jël si ko yóbbu ca hôpital ba, gaa ñi faj ko ba noppi ñu soog ko yóbbu garde à vue. Lii lu ko jaar tey ñun fu nu jëm ak lii? Yëgle kaay gi ne ko wax li wax la ca des, nañ dem ca fa nga xamante ne moo di ca Kédougou. Benn waaye boo xamante ne agent du commerce la ci jëm boppam, waa la ñu fekk ci aw néegam mu faatu. Moo kii lu ko faat ma xam ba nëga ni daal mbir mi leeragul ba ni naa ñu ne aw bëccëg. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal, ay collègue am moom wax nañ leen mbir mi ñu ñëw xool. Ay mbir mi kay ñëpp la jaaxal. Yëgle kaay gi naan man lu ma la mën a xamal mooy waa ji ba nëga ni xamagul lu ko faat. Moo ndax ki nga xamante ni moo di sëñ Issa Touré, autopsie bi nga xamante ni moom la ñu def ci moom mën na noo wax li ko faat. Lii jara laajte. Yëgle kaay gi ne lu ci am ba des daal moom faatoom gi la jur na polémique ci réew askanu sunu gaal, ñëpp di ci wax, ay jigéñaaleem di ay proche am. Yëgle kaay gi ne ñoom ñi ko jigéen nee ñu nag mbir mi ci jëm boppam des ko war a xool xoolaat ko laa la wax. Ñoom day dañoo jàpp ni dañ koo fexeel ak lu mën a xew daal. Mbir mi moom jur na coow ci réew askanu sunu gaal, ñëpp di ci wax. Mbirum Kocc Barma mi nga xamante ni moom lañ doon ngawti ngawtee ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne gaañaa ngay daanu de, maa la ko wax. Képp ku takkoon mbaa nga daan jàppale Kocc Barma waajal, maa la ko wax. Am na benn complice gun ci jàpp. Yëgle kaay gi ne moom ci jëm boppam nag, waay, ca aéroport ba lañ ko jàppee ci jëm boppam, da doon jéem a daw naan day dem waaxu wuti foofee nga xamante ni moo di ca France, waaw Milan, ngir rek rëcc. Ma la mën a xamal mooy ci waxtu wi may waxee ak yow maa nga ñu placé garde à vue laa la wax. Gendarmerie yëgle kaay ne takk der yi ci jëm boppam laa la wax jàpp na ne juróom-ñeenti nit ca fa nga xamante ni moo di foofee di woo ci turu Susung. Waa moo ñii lu tax nu ngoy leen jàpp leen coowul suuf sàcc ëpp la coow liñ doon dégg ci rakk Youssou Ndour ji la. Yëgle kaay gi ne di woo ci turu Buuba Ndour ci jëm boppam laa la wax coow la am na leneen lu ca feeñ. Les écoles loo ci xam mu ni ma déglu ma ñëw. Yenn kàddu yu tegg newul yi nga xamante ni moom lañ doon yëkkati di ko teg ci aw ndoddom moom Buuba Ndour. Waa kenn ca ña nga xamante ni ñoom la ci porté woon plainte topp ca te daan ko lépp daa war a leer, kooko di woo ci turu Ibrahima Gueye nay leer. Di leer ba leer mooy moom ci jëm boppam moo baalu jéggalu Buuba Ndour mu baal ko. Eh waay, teewul ñu teg ko loxo ak lu mu jéggalu jéggalu. Yëgle kaay gee ko xamle. Bu dee ka ca des di fës ñaan ak yëgle kaay gi ne Buuba Ndour ci jëm boppam daa maintenir aw plainte am ci jëm boppam bu baalee ka nga xamante ni moo di Ibrahima Gueye nay leer, baalagul fës ñaa. Ay waay ndaw sàmba, réew askanu sunu gaal, économie bi ci jëm boppam daa war a ñoŋ jëm ca kaw ci jamono ji nga xamante ne Ousmane Sonko ma ngay dóor boppam fu nekk pour réew askanu sunu gaal avancé jëm ca kaw, tax mu jox askan wi laa la wax rendez-vous. Ma ne ko kañ? Mu ni ma le 1er août. Ci jooju la jamono Les Échos yëgle kaay ne majorité parlementaire bi ci jëmi boppam laa la wax dañ leen a humilier ti. Ay waay, weddi seeni wax bot di ko jël teg fële. Fajri Quotidien yëgle kaay ne moom kay Conseil constitutionnel dañu leen mukk di ci dal. Man ko lum leen tere? Mu ni ma lu jëm ci wàllum convocation des magistrats. Waaw, convoqué magistrats yi ca kanamu assemblée, Conseil constitutionnel lànk ëpp la. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan man Pastef encore désavoué. Moom kay lum leen woon mooy am majorité ca assemblée taxu faa nekk di lëmbe, déedéet, mbaa ngay dogal ak a wax lu la neex duñ ko nangu. Laas yëgle kaay ne saa si ci jëm boppam rejeté nañ ñeent disposition Conseil constitutionnel. Nag xam nga lan la proposé? Ñu defaat am mbindaat mu yes peq ci yenn disposition yi. Le Quotidien yëgle kaay ne mbir mi moom ku ko yëg war na laa neex, war ngaa kontaan sàpp déggin. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma FMI ak Sénégal dellu àndaat, coopération bi nga xamante ne laa la wax moom la ñëpp doon xaar. Ma ne FMI nangu na ko ak Sénégal. Ma ne ko moom kay ci ut bi ñu jëm ca fin ba laa la wax lépp dina leer naa ñi ne aw ba cëg. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay naan man ñoom kay dinañ débarqué waat ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob gi leen ni ki ut gi ñu jëm ñu ngi leen di xaar. Ma ne sàmm bañ doon xaar te mu jóge woon ca Mali, yëgle kaay gi ne jot na enveloppe de, neexal nañ ko kay, enveloppe bu am solo. Laas yëgle kaay ne moom la ko Arona jox ngir rek daal di ko terale ak jara teral kii kay am jom la def dem liggéey ñëw andi. Keneen ku ñu war a neexal te mu génn wax ak askan wi, yëgle kaay gi ne mooy waa ji nga xamante ni laa la wax moo sauvé woon askan wa juróom benn doomu aadama te fa nga xamante ni moo di ca Paris, mooy immeuble ba doon tàkk te muy yóotu bébé yaak seen yaay ak ku ne. Moom moo wax dama nga naan.
Ousseynou Cissé lu mu wax? Bi ma séenee femme bi laa la wax gàddu ci ay loxoom bébé bi, tàllal ko ngir ñu sauver ko. Booba moom réfléchir tuma, xalaatatuma la ma tëbloo immeuble yi, xaw ma sama yitte jëpp moo doon dem sauver bébé bi lay ba sauver waale ña nekk ca biir. Yëgle kaay gi ne ana lan moo tax nga foncé ci immeuble yi nga xamante ne doon tàkk? Mu naan billaay xaw ma, xaw ma, xaw ma fande. Waaye foofee ca France moom Ousseynou Cissé mi lee, yëgle kaay gi ne héros lañ koy woowee. Des ko yëgle kaay naan man suñu président bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam naan ko xaar ca fa nga xamante ni moo di ca Togo ak fa nga xamante ni moo di ca Libéria. Ma ngay tukki nag. Tribune loo wax? Mu ni ma mënumaa ñàkk bañ a wax ci li lee Conseil constitutionnel laa la wax renvoyé nañ, dellooti nañ Pastef aw koppeem. Ma ne ko nga ni? Mu ni ma dëgg te waay juge bii di wuyu ci turu yaa xam kayte ci jëm boppam am na dëgg ci kaw député bii di wuyu ci turu Amadou Ba. Babacar Diop moom Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne jàmbaar ji ne li nga xamante ni moom moo manqué woon Thiès depuis 1960 laa fi indiwaat. Ma ne ko lumu? Waay waay, maire Thiès, ana loo indi Thiès? Nga naan réseau de feu de circulation. Eh waay ndaw Samba, bu rouge nga ne tàcc, bu wertee nga dem. Réseau de feu de circulation routière bi lee depuis 1960 gisuñu ko ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Moom Babacar Diop maire ëndeeti na ko fa. Yéen du ngeen wax ci lii? Juan Branco mii nga xamante ni laa la wax pression bu mat sëkk fatt taraj la teg ci pouvoiru Jomaay beeg Sonko bi lee. It Juan Branco kay xam ngeen ko. Tey ca Touba, yëgle kaay gi ne am na benn homme politique boo xamante ni laa la wax des koo jàppe faux billet. Lii duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan maan yéemu ma foofu. Ca caajaa ci jëm boppam, yëgle kaay gi ne 40 kilogrammes de drogue lees fa jàpp. Ab benn automobiliste boo xamante ni laa la wax xam nga lu mu def? Foncé ci takk der yi gendarme si. Waa lii duñu ci wax. Mënuñoo ñàkk bañ a wax ci màggal gi lee. Yëgle kaay gi naan maan màggaluk Touba ci jëm boppam laa la wax suba ci dimanche bi mooy le premier safar. Kon kañ la màggal? Ñu ni ma le 13 août, dëppoo ak àllarba ci réew mi askanu sunu gaal ñépp a ngi koy waaja. Moom Serigne Touba ne bisam bi bu yëg seetee képp kuy sa mbég di sama mbég laa la wax nag ma ci sant la Yàlla. Xew ma ci ginaar, naw ma ci gileem. Murid yi naan safar ga doon na, rakkaaju jot na, waaxu takku jóg ëpp la taxaw temm ci màggal gi lee. Ci noonu ñu dem yëgle kaay gi ne wax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum sànni jiital gi. Loolu basket la. Waaw, afro basket. Turbine yëgle kaay sport naan man ma ne ko lu xew? Mu ne ma la Sénégal, Lions yi, gaynde yu jigéen yi basket ñoo fas yéenee laale ak waa Guinée, mooy match ouverture bi. Oh, waxal ci làmb ji. Yëgle kaay gi ne maa ngi ca jàggiruur ga. Kon Bombardier ak Jackson Junior niki dimanche gi nu jëm. Moo ndax Bombardier dina ci génn? Ndax Jackson Junior dina ci génn? Lii jara laaj. Moo ndax Bombardier mi lee lii mooy nekk dernier combat ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum carrière am? Ndax dafa bëgg a terminer en beauté, waaw, jeexal ci jàmm ak salaam, yóbbaale victoire, wala ndax Jackson da koy jox défaite bi muy mujj am? Lu ci am ba des mooy lépp dina leer naa ñu ne aw bëccëg reenum njàmmi la fu ne mën na faa damee moom bëre. Maa la wax lii combat am njar ndéem la sëy laatin bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Càkkin Diouf. Ay ñu sant nuyu gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak di ñu teewlu ci revue de presse bi également. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel ànd ci ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Nee naa leen doole jën ndox la, waaye man sama doole yéen la. Kon nag bëgg nañu ñëpp di wax ni kon nag première safar suba la ak jàmm ak salaam. Mi ngi noonu, kon suba la ci dimanche bi ak jàmm ak salaam. Weer wi dañ ko doon séntu ci samedi bi, jàpp ni mooy nekk le premier safar, waaye kon nag premier safar bi à dimanche la ak jàmm ak salaam. Di wax rek ni nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ñun ñëpp macha Allah ci alhamdulilahi rabbil alamin, màggal ci jàmm ak salaam, def ni ko sëriñ bi digle, muy santale ko ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag loolu moo jaadu te moo war ci ñëpp. Ok, sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmm moo ne ci mbëbëreel la koy amale. Déggal loolu, eh waaye ndaw samba, ah maa la wax lii, loolu màggal la de. Waaw, soxna Ayda Saliou Cuun moom ma ngi koy amalee ca Madinatu Salaam. Waaw waaw, ci mi ngoog. Kon gars yi ñu joxoon ne dig daje. Waaw, bu suba ak jàmm mooy dàq. Déet, balaa maa def leen, gars yi nee nañ ma seen tur yi faaw mu tudd ko de. Ay ca kon déet, maa ko diggee, maa ne ko commentaire ma tudd saw tur. Su ma sañoon nag ñépp laay tudd, ñi may déglu ci WhatsApp beeg ñi may seetaan ci YouTube bi. Waaw, WhatsApp bi, waaw, am na ñoo xamante ni WhatsApp bi rek leen may teewloo, moo tax pour mu tudd seen tur du yomb. Waaye bu ngeen waroon def revue de presse Thiès Info wolof, bu ngeen ko defee da ngeen ma gis. Bu ngeen ma gisee ngeen dugg commentaire, ndax yéen ñi may déglu ci WhatsApp bi nag ma man di leen tudd nag. Wax dëgg Yàlla am, yéen ñëpp bëgg naa leen a tudd. Su ma sañoon yéen ñëpp laay tudd. Waaw, man daal naa ñëw fekk fi 1000 commentaires, lu mu gàtt gàtt war naa fee fekk 1000 commentaires. Xanaa loolu mooy tudd ba nelaw. Jibi ba maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Cheikh Wade maa ngi lay bëggee. Dame Kunta, waaw kay, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndey soxna sama doom ji moom day commentaire.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam, di bëggee Pape Si, di bëggee bu baax a baax Seydou Ba, di bëggee Ami Jabaay, di bëggee Poulo, maa ngi bëggee Mortala Seck, di bëggee Binta Sarr, di bëggee Omar Diallo, di bëggee Baye Modou Yade, Cheikh Ndiaye, di bëggee Cheikh Ndiaye bu baax a baax, wax naa ko Ami Dia, Ami Diaw, di bëggee bu baax a baax Maam Cheikh Café, Mamadou Saw Diaw, Amadou sama xarit bi, Kivin Maysa, ku baax la, ku baax la, ku baax. Ah, Maam Yacine Guèye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baba Si, Lamine Touré, di bëggee Lahad Diop, di bëggee Kéba Dia, ñoom ñépp rek. Waaw, képp ku commentaire rek bëggee naa la, jox la sa wàccuwaay, kontaane la, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ay Lamine Touré ak ñoom ñëpp, Baba Si, ñoom ñëpp, ah, ñoom ñëpp rek. Waaw kay, ah, Lahad Diop sama xarit, ñëpp laa bëggee. Waa groupe Soppay Fall Damel, bëggee naa leen. 78 la 453 48 86. Kontaan naa ci yéen, tarkaal la, liggéey bi am na solo. Waaw, tey revue de presse bi waa France laa ko may. Ku dëkk France rek nee ma maa ngi nii. Waa France tey, Paris, la France, France yépp nag, moo xam Milan, fépp France, yéen laa may revue de presse bi, doxal leen. Kon gars yi, ñu dem ci classement waaru nag. Mbokk yi, ñu indeeti mbirum sëñ Issa mi, di ñaan Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe. Donc kenn ci ñoo xamante ni ay taalibeem lañu, yëkkati nañu kàddu, nañ ko teewlu, nañ ko teewlu, nañ teewlu, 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 teewlu.
Taalibeem la, yeeslu ci moom, mu jox ma tarixa bi. Bi ma ko xamee mat na 20 ans, ëpp na ko sax, te 20 ans ku ko génnee samay at, li ci des du bari. Man waxoon naa la ci aali interview boobu ba nga ma defaloon, ma ne man mosuma xam ñaari sëriñ. Bi ma juddoo ba tey benn sëriñ laa ma si xam, donte tàggkat yonent bi laa, wër naa fu ne, waaye damaa juddu rek Yàlla boole ma ak sëñ Issa, ñu bokk benn koñ, ma yeeslu si moom, mu jox ma tarixa si Sidi Ahmad Tidiane. Te sam papa Alaaji Abdu doo ko yar, te bi may jëli tarixa bi ci sëñ Issa, sama papa tànkam ak sama tànk, maak moom ñoo ànd ba ci sëñ Issa, mu jox ma tarixa bi. Tabaarakallaahu, taalibeem laa daal ci gàttal.
D'accord, nga nekk taalibeem. Sëñ bi daal di génn àdduna boobaak léegi nag, version yi bëri lool, waaye aussi wax ci bëri lool. Gannaaw ba ñu leen ko jaalee ba noppi, di leen masawu, waaye aussi tey di bokk ak yéen tiis bi nga xamante ni moo dal ci seen kaw. Lan ngeen mën a wax ci li nga xamante ni moom moo xew?
Metti metti rek, mettiwaay bi foo ko natt wees na ko, parce que méttiwaay bi nekkul taalibe sëñ Issa rek la metti ci ñoom, Sénégal yëpp la metti. Waaw, képp ku bëgg lu baax, waaw, képp ku sa xol bii di yëg lu baax, yëf yi metti na la. Ku ne rek teg, jëlal mbaxane bi teg ko ci sa kaw wayjur. Waaw, jëlal mbaxane bi teg ko ci sa kaw wayjur. Bu diisul rek, bu diisee ci moom rek, xamal ne diis na ci sëñ Issa, parce que borom njaboot la, kilifa la. 400 daayira, 400 daayira ñoo aju ci moom. Ay mille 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 taalibe la am. Alaji Abdoulaye Jaasal ko, Sëriñ Mansour ñëw féddali, muy defar ndaw ñi. Bari na ñoo xam ne parcelle gii ñi doon tux cigarette naka sudul noonu, di naani sàngara, sëñ Issa moo leen ci génne. Barki yonent bi, kenn xamu ko lul xadara, wasifa, jaamu Yàlla. Man bokk naa ak moom lekk, bokk naa ak moom julli, bokk naa ak moom wasifa, bokk naa ak moom xadara, mboolem jaamu Yàlla bokk naa ko sama sëriñ.
D'accord, tey bu ngeen di dégg ñu naan sëñ bi dafa daal di xaru, ndax yéen ñi nga xamante ne yéen ay taalibe, jàpp ngeen ne kàddu yooyu lu wér?
Ah, man mii taalibeem de, man jàpp naa ne maa gën a yées ci ay taalibeem, waaye ñi moom maa xaru. Waaw, ñemewu maa xaru. Ba mu xoolee xam ne ñemewu maa xaru, te maa gën a yées ci ay taalibeem. Ñemewu, subhanallah, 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 ñemewu ma ko, subhanallah. Waaw, sëñ Issa, man nee naa démb ca Sangalkam, ma ni xawma ba xam dañ ko def wala defuñu ko de, waaye xam naa ne ci dignité am ak ci personnalité am newul onkul.
Kon da ngeen a
Gaynde la. Njort lañu am. Li ci des nag, ah, procureur moo koy leeral. Te nag am nañ ci yaakaar de. Justice Sénégal, macha Allah, gàcce ngalaama. Suñu tëddee ñu taalibe Sëñ Issa yi am nañu yaakaar ci suñu justice ne lépp dina leer, parce que fi ñu wax ne fa lañ ko génnee foofu, bu ñu booloo mbëri ci Sénégal yëpp mu ñu faa dugal seen bopp. Te sëñ Issa nan la mënee dugg foofu? Te sappoor bi mu koy génnee dafa toj génnee. Bi ki des tamit, man démb dem naa ba xeeñ ci ndox mi 21 jours ku ko def ci ndox, waaye odeuru ndox ba nan la war a mel? Man bi ma xeeñcoo ndox bi, luy nduroo xet xeeñu ma. Barki yonent bi, 21 jours ku ko def ci ndox, ndox ma dana changé, xet ma dana xeeñ, te nee nañ yàquwul.
Njortu nañ ne it deewul woon ca 21 jours yi ñu koy wër, deewu ci. Loolu njortu lañ ci am nag. Njortu rek lañ ci am nag.
Kon yow jotoo ko gis?
Sëñ Issa ci néew bi?
Nii nii, waaw.
Non, jotuma ko gis, jotuñu ko gis.
Tamit lim bind ne daa dem asamaan du
Du moom.
Du moom.
Loolu amul.
Loolu sëñ Issa, ku ko xam, ñun ñu ko jege, ay mbiram karaama bokku ci, wane karaama bokkul ci ay mbiram. Ñun ñi mu yar bokkul ci ay. Moo tax man, xam nga kii wax interview, yow yaa ngi doon wax interview ba may wax ci interview bi, ma ni la ñi naan dafa dem asamaan ak yooyu, lan laa la wax? Man leen man du ma dugg ci yooyu, man dugguma ci yooyu, parce que moom musta wane karaama. Man naka jekk nag musuma gëm loolu nag. Waaw, musuma gëm loolu. Ah, si gàttal daal, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Mais tey bi ngeen yëgee ne sëñ bi daal dinay génn àdduna ci condition yu métti yi nga xamante ne moom la génne àdduna, te aussi fi mu génne àdduna doon koo xamante ne ni sori na lool, am ndox, tey yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibeem, ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, mooy li ma wax sànq rek, métti rek, métti rek, ndax sëñ Issa cëram moo di mu génn àdduna, génn àdduna bu teey. Waa Tiwaawan, xalifa général ak murid yeeg tijaan yi, ñëpp rendre ko hommage, parce que loolu la liggéey, loolu moo nekkoon cëram. Kon lii nii li warul sëñ Issa, parce que dafa liggéey. Waaw, 50 at, 50 ans, mu sacrifice dundam, sànni njabootam kel, sànni soxnaam kel, amul vie de famille. Soxnaam mi ngi kel, njabootam mi ngi kel, ñëpp ngi kel, amul vie de famille. Ndax lan? Liggéeyal diine, liggéeyal tarixa bi. Sëñ Issa ànd naak moom dëkk boo xalaat ci Sénégal, lu mu ruqi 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 ruqi, ànd naa fa ak sëñ Issa.
Ngeen mujjee dund?
Lu ñu mujjee dund?
Gis, waaw, yan kàddu ngeen mujjee weccante ak kañ ngeen gëj a gisante?
Yedduñu rek, xamal ñu suñu bopp, xamal ñu suñu bopp. Man doom bu ma am, sëñ Issa ma ko tudd. Man waa Jaksaaw laa, Jaksaaw laa dëkk, Jaksaaw Alxaaji Abdu Si da baax. Kon man sëñ Issa, jëmmi Alaaji Abdoulaye xool ci moom, mu mate ko sëkk nag. Jikko Alaaji Abdu yi may xool ci moom, moom rek laa gis ci moom. Wax naa sama papa Alaaji Abdu doo ko yar. Sama papa, ñi may seetaan xam nañ ñu ba Youssou Faye dëkk Jaksaaw, te bi may jël wérd, sama papa laa àndal dem ci moom. Kon jëmmi Alaaji Abdu la ñuy xool ci moom. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, yéen presse bi, tabarakallahu, ndax wéetuñu ci ndax yéen. Waaw, wéetuñu ci ndax yéen. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Barke yonent Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.